Man waxuma dara pour sama bopp, waaye Sénégal gii man toog naa, gouvernement États-Unis ooma ndaw suñuy wax jindaay ci département d'État, ñu ne ma dañ lay nommer ambassadeur itinérant. Ma bañ. Zalmay Khalilzad, poste bi ñu ko jox, man bi ma bañee lañ ko ko jox. Waaw, ku mën a am nekk ambassadeur itinérant Amérique? Ma ne ko non, parce que Ablaye Wade vient de nommer il y a 2 semaines, te du ma bàyyi Sénégal ngir Amérique. Président, sama mbokk sëriñ sëpp, ceeb lañ lay ñaan ak diw ak suukar ak tamaate ak jiw gerte ak engrais ak faju ak ordonnance ak aji Màkka ak umra ak lu ñu gàmmoog lu ñu ziyaara. Est-ce que mos ngaa jot sama leetar? Mosoo koo jot, mosoo koo jot. Ndax man loolu dama koy jënd di ko joxe. Ah kay, réew maa ñuy déglu, te boo waxee ñu foog ne log a tax. Man log indiw ma, dialogue ma indi. Waaw kay, kon nag maa bu bëri. Président, xam nga yow lii sa problème. Am na ba ñuy xale tàngal buñ daan macc bu tudd forox neex. Billaay, forox neex la yàq. Forox neex, xale yi loo wax rek forox neex jënd dafa neex. Buñ koy tàcc am te ko duñ bëgg mu jeex, bu jeexee ñu bëgg beneen. Boo fi defuloon dara dañ leen monsieur le président, au revoir. Au revoir moo gën a yomb lii yëpp. Booy see ñu xar ci suñu tànku bakkan ji nga fii àll bii fii lii nga fii def, ñi la fi jiitu buñ ko defoon doo ko fekk. Kon leneen nga fiy def. Yow defal nga ba defal ñi ñëwagul, defal nga cinq génération ci kanam. Mais man daal, Alaaji Ibrahima, sama mag ju baax ja, wàll yu waxam gannaaw lay def. Ba mu laajee ñu ne ko Macky dernier délai am Sénégal mooy 25 de février 2024. Mu ne nii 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 tiin xool, xaw ma nag fu mu doon xool. Ba mu yàgg mu ne déedéet, date boobu ngeen wax du mooy fekk de, waaye bu weesoo dana fekk ba tey Macky fi nekk. Président Macky, man du ma comme du ma la gis, du ma la déey, fii laa lay déey. Gis nga li defar réew mi mooy njëfi ñaar rek la, maanaam benn ki inclusive. Inclusive nag ñaar rek mooy tax mu inclusive: d'une part Macky Sall, d'une autre part Sonko. Ñu wote Macky gagné, ñu continuer.